Xam ne sëriñ si noonu la ñuy demee. Tey boo gisee tey ñuy fippu di ñoom ñëpp ñu fippu temps yi. Waaye gis nga ñëpp a fippu, ñoom ñëpp a fippu.
Dëgg la.
Seen waxkatu télé yi, seen journaliste yi, seen chroniqueurs yi, seen jàngkat yi, ñoom ñëpp a fippu fan yi, parce que xam nañ ni business bi yàqu na.
Dëgg la.
Xam nañ ni business bi muy màbb. Maa ngi doon wax ak benn kilifa rek, benn kilifa ci kilifa réew mi fan yi bu yàgg, mu may expliquer parce que ñu doon wax ci affaire Masseck bi di voilà. Léegi muy dal, mu doon dalal sama xel ci affaire boobu quoi. Mais mu may expliquer, mu ne ma problème bi mooy li ngeen di def dafa commencé di yàq lu bari ñoom ci seen business. Mu ne parce que ñoom bu njëkk, nit ki day toog, sëriñ bi day toog di encaisser bay encaisser ay doomam.
Dëgg la.
Comprendre? Léegi sëriñ bi mënatul sax encaisser boppam lu doy, waxuma la ak ay doomam. Léegi loolu noonu commencé yàqu, ñu xam ne seen doom yi tàmmuñu coono, dañoo war a liggéeyi te loolu mënul sotti. Léegi suñu gisee suñu genre gi ñëw nekk ci TikTok bi di ko leeral, di commencé génnee jeunes yi, mu ne nag surtout booy juddu 2000 yi nga xam ne ñu si bëri yeewu nañu, mënu si ñoom dara. Moo tax ñoom ñu utiliser système bii, mooy système bu jaay doole bi. Te xam nga affaire Masseck nuñ ko def, ñoom ñu ci kaw yëguñu ko de, ñu ci kaw après la ñuy yëg, la ñuy gis sax vidéo bi. Am na ñoo xam ne ay kilifa gis nañ vidéo bi après, xam naa lu ci war a def ñu ko def. Ñoom dañoo profité xool seen procureur, xool seeni avocat ñoom ak seeni procureur, ñu gaaw taf tafe ko dugal ko. Bañ leen woowee ñun, ba ñu demee ba ci procureur wax, xam la la procureur bi wax?
Waaw.
Wuuteeg journaliste yi, seen fenkat yi, lu ñuy wax, xam lu mu wax? Dafa ne xam nañ ni deful dara. Ci lu ñu expliqué, ka ko woo, maanaam ka wax ak moom, ka ko woo. Daf ko ne xam nañ ni deful dara, vidéo bi dara, waaye fu mu ne nii bu génnee bakkanam mun na cee xaj, moo tax faa ñu téye ko.
Te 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 mais loolu du lay da ko génne kay, ñun mën nañ ko aar.
Wallahi tappale boobu lañ ko téye ci kaso bi. Wala biir kaaba, maanaam journaliste yi la ñu wax ay fe, moom waxul, ñoom waxuñu loolu. Li ma wax ni lu leer laa ci am nag, li ma la wax ni lu leer laa ci am. Moom dafa ne kii mënaguñ koo bàyyi parce que bu génnee wóorul, parce que ñoom ñoo ko tey tas xibaar bi, def seen mafia, tas ko pour ñëpp jot ko. Mu ne bu génnee mun nañ koo faat parce que dañoo gis ci téléphone Masseck ay menaces, ñu koy menacé moom Masseck. Léegi foofu lañu sukkandiku pour téye ko fa ba heure ba leen neex. Loolu lañ bëgg nag, waaye loolu du sotti. Dañ ko bëgg a téye ba heure ba leen neex ne parce que sécurité la, après fàtte ko foofu, génne ko. Mais seen journaliste yi wax yëpp dañuy fen, naan malfaiteur, dañuy fen. Temps gis naa seen benn génn naan xaw ma ñu ngi recherché ay fen, dama leen recherché ay bandi. Fi ay bandi newuñu fi. Dama leen recherché ay bandi. Ay bandi mooy ay sëriñ yi nga xam ne ñooy trafiqué arme. Muy jaar Touba, xam ngeen ko. Touba arme yu trafiqué yàgg na fi jaar, ay sëriñ ñooy joxe ndigal. Dama leen recherché bandi yooyu.
Gars yi daan nañ ko wéy sax ne fa oto forot bu fa dugg rëcc nga, daan nañ ko wéy musiciens yi.
Bu ngi noonu ak oto yu ñu ak oto yoo xamante ni kiiwul yëpp lu ñu
Ëpp na date bi ñu dugal ko Touba.
Dama leen jàpp bandi yooyu. Dama leen jàpp bandi yooyu, dama leen jàpp bandi bi ne ku gëmul lu maamam gëm nañu toj këram. Dama leen jàpp bandi boobu.
Waaw, Pape Kane lañ tojoon këram. Pape Kane fu mu nekk nii, jamono ji may wax ak yow, am na képp koo xam ne yaa ngi dund sunu te nekk Touba, boo toogee ci nen du toj. Am na ñoo xam ne dañoo daw dem Touba, am Mbàkke, ñu fekk leen fa ne Mbàkke dafa jege. Am ñoo xam ne ñu bëri ñu ngi Mbuur, départ nañ dem fa. Te ñooñu ñoom la seen maam woon pour ñu jàppale nañ ci njàngam alxuraan mi. Te yow ngay invité nag doomu Bob Marley, di invité doomu Thione Seck, di jël bo Ketchup, buuse Ketchup, di leen invité foofu di génne alxuraan yi. Loolu nga wax, loolooy dëgg, loolu nga waxee dëgg, loolu ngay waxee dëgg, loolu nga waxee dëgg.
Moo tax ma ne la xam, moo tax ma ne la nag gis nga. Il faut keroog Umar Sall wax na fi malfaiteur, ñoom ñuy tëb di dalaka di xataraayo ko di kii jàpp di ragal. Umar Sall du ragal de.
Déedéet.
Umar Sall du ragal de. seen Yooyu tiitalu yu ay taxaw di bind seen site xasida mun a fen boobu naan ñu ngi recherché pour yéen, boo leen nee ñu ngi recherché ay nit, day tax yeneen booy noppi.
Dëgg la. Déedéet.
Mooy loolu tiitalu ñu de.
Déedéet. Yéen soldaar suñu borom ngeen, soldaar suñu borom bokk ak ku yaakaar sëriñ bi adduna ak àllaaxira.
Mu ngi noonu, ñun Yàlla lañu ragal, ci dëgg lañu nekk. Manifestation sax mosoo fa gis ibaadu.
Déedéet, déedéet.
Tey bu ñuy topp ci manifestation ñu defoon ay délit, doo ci dégg ibaadu.
Wax naa ko tey sama vidéo bi, ñoom duñ toj, duñ def dara, waaye dañ leen yar ci diina, ñële ñu yar leen ci tarixa.
Mu ngi noonu, yéen la ñu gis ñu bokk ci yéen di tëddee ay xale, di violer ay xale. Ñenn ñi ñu nga kaso.
Ci yéen lañ ko dégg. Ci yéen la ñu dégg ay góor jigéen. Ci yéen lañ ko dégg. Waxuma nag am na wala amul, mais ci yéen lañ ko dégg. Ci yéen la ñu dégg ñuy trafiquer ay armes di ko jaarale Touba, ci yéen lañ ko dégg. Ci yéen la ñu dégg ay comprimé yu légalul di ko jaarale foofu, ci yéen lañ ko dégg. Ci yéen la ñu dégg ñuy taal jàkka. Yéen a fi taal jàkka ñaari tali, yéen a fi taal jàkkay Abdou Karim Ndour. Yéen a fi taal kër Moustapha Cissé Lo. Mais lan mooy terroriste? Mais des terroristes yi. Loolu mooy terroriste.
Et puis ñoom ñoo fi rey, mais ki procureur dafa waroon woo ki Moustapha waxoon na moo rey magam Pape Malick, ci ñoom la bokk. Ci waa tasawuf la bokk. Te mu ngi fi ba léegi kenn woowul ko, ñu moom mu fal ko mu jàll.
Waaw, jeex na.
Moustapha dafa wax ne diw moo rey sama mag, sama rakk ji moo ko rey, xam nañ ko ko rey, mais du tax man woowuñu Moustapha ci laaj ko ko. Masseck mi waxul lenn lu dul saagul kenn, di jàngale li Yàlla wax, li yonent bi wax, ñu jàpp ko tëj.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Lo
Waaw, mbokk yi, faa ñu am fulla de, faa ñu am fulla, waaye nag Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Waaw, Yàlla moom baax na.
Ci suuf lañ koy gérer, Yàlla baax na.
Dëgg la, dëgg la, mais Yàlla baax na moo tax.
Du wax mbokk yi ne leen, wallahi am na ñu naan peut-être naan non, cheikh yi dañoo seetaan wala ñee, déedéet, demeewul noonu de. Waaw, demeewul noonu.
Déedéet, demeewul noonu.
Moustapha bi war na xam li may wax, demeewul Waaye nag ñun bëriwuñu coow, ñun bokk.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Ñun dañoo yar suñuy cheikh.
Dëgg la, dëgg la.
Cheikh yi bu la neexoon ñu yëngal de comme ñëpp de.
Dëgg la.
Mën nañ yëngal.
Mais
waaye dañoo am, ñun yonente bi moo ñu yar, ñu am ay borom xam-xam yu yaru.
Voilà.
Waaw, yu ñu yar. Yoo xamante ni, voilà, bëri wuñu bruit.
Te Cheikh Alpha, gis nga murid yi. Murid yi boo ko jëloon nga taaraar ko, xam nga ndax xam nga taaraar noonu ne benn machine bu ñu dugal gerte gi la Saalum, boo ko taaraaree la cay des sunna moo ko ëpp, parce que ñoom genn wàll ga ña fa nekk yëpp lañ gëmoon gëmatuñ ko. Loolu ci li leen gën a naqari ci la bokk. Ñaareel ba mooy nit ñi doon dem di leen bayal, gune yi bàyyi nañ leen, ñi ngi dem di liggéeyal seen bopp, xam ne dañu war a jaamu Yàlla, duñ ko bokkale, def njëkk jëmale seen waajur. Yow ponkal moo xam ne tuxam yàmbaa lañ lay defoo, ah, ponkal moo xam ne dangay tux yàmbaa ñu jox la kël na la demal ci mbedd bi. Loolu ban réew mooy doxee noonu? Te loolu moo am Sénégal. Sama baay moo gën sa baay, réew mu am fu muy doxee? Jël ay milliards ñu yóbbu ko Touba, benn groupe buñ ne ñii seen maam ñoo sant Mbàkke, ñi lekk ko, réew moom nu muy avancé? Nan lay avancé? Ñiy wax li Yàlla wax, lu yonent bi wax, ñi ne leen yéen yéenay dëmm yi, yéen yéenay dëmm yi, yéenay nangam. Télé yi nga xam ne ñoo koy wax, ñu ci bari yàgg nañ di ko def. Man yàgg naa di wax ne Sidi Lamine mii dafa xeex sunna ba jógee fi. Waa ji nekk RDV ku dalaloon Mor kii Kebe, waa jooju xam ne taalibe Yàlla Yàlla yi la.
Bi tey.
Bi tey bu gisee waa sunna xol baa ngi bëgg a dagg.
Ak a bañ sunna.
Ok, Buuba Nduur du dalal waa sunna parce que moom dafa gëm ne yonent bi dellu si waat na, mu ngi Dakar. Dégg nga ko keroog mu ne moom yonent bi ki mu gëm yonent la. Ñooñu nag xam nga ne sunna daf leen di déranger. Ñooñu duñ bëgg sunna leer, mais sunna far force dafay leer. Nga bëgg nga bañ, sunna moom dafay leer. Loolu kenn mënu ci bañ dara. Ñi nekk Europe xam nañ ci dara. Moolu yi nga xam ne dañ daan jël seen xaalis du ko sànni fu mu ne, xam nañ bu baax fi ñu koy dugal. Lu tax mooy ñu mel ni yéen di jàngale li Yàlla wax, lu yonent bi wax. Moo tax da ngeen war a continuer li ngeen di def, di ko def ba kere ngeen di wujji seen borom. Ndax ku am sañ-sañu caaxaan yi, caaxaan yii nga ne man moo ma jaral jaay sama bakkan bi, yéen war na leen jaral lu ko ëpp. Lan mooy kaso? Lan mooy lan? Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo wax ne nañ def nii, nga ñëw ne kii ne du def nii. Sax leen ci li ngeen def. Li ngeen nekk mooy dëgg, li ngeen nekk mooy dëgg. Amul leneen loo xam ne mën nañ ko fi wax, parce que dañu commencé fu mu ne di perte seeni client.
Bu baax.
Tarixa yi yëpp boo gisee coow li mu amee nii, groupe lañ def ne àndandoo, waaye mënuñ ci dara. Yow buñ demee ba sëñ Muntaxa taxaw, ñu ne ko Aïda Diallo ngi ci buntu kër gi, mu ne nañ ko sànni ca mbalit ma. Aïda ni mu riposté, bu ko waa sunna riposté woon, dépassé nañ foofu. Aïda fu ne boolewut ci coow, dafay entraîné, gën a jàpp, moo leen dàqa fecci, moo leen gën a rafet, ba pare boole ceeg lëmbal yi muy def, ñoom mënuñu ko. Ba pare di jël seeni client teg ci.
Xoolal ni mu def ba yóbbu mu Modou Fall xaw ma waa jooju léegi mu nga ca ay di jàllo te kenn waxu ci dara nag. Te tarixa tijaan da doon bañ loolu.
Def na déclaration de, nee na léegi moom taalibe la.
Jeex na, jeex na. Mais waa sunna lañ yëpp ñoo fi amul bàccan. Yow jël nit ñi di leen bayloo guddeeg bëccëg, di jël seen mboq, jël seen dugub, lépp nga koy yenu, nit ñi ñëw di leeralal nit ñi, nga ne leen du ngeen ko fi waxee. Mais loolu état bi moo ci war a jox. État bi bu amee ku mel ni waa sunna, du ñu toj, du ñu def dara. Li murid ak tijaan yi di def di toj, pourtant waa sunna mën nañ ko, waaye dañ leen yar ci diine, ñee dañ leen yar ci tarix. Mais ñoom xam nañ ne yëf yaa ngi jeex. Boo xoolee fu mu nekk nii, mbëri weeru koor ñoom ñëpp dañuy dem umra ji. Tuubaa lañ daan dem ak Tiwaawan, léegi ñu ngi yeewu.
Waaw, loolu.
Te yéen a tax. Kon bu leen taxaw xoqatal yeeg saaga yeeg, bul xool kuy saaga kuy def dara. Ku jàkkaarloog yow du la wax dara, waaye ku nekk ci écran mun na bind lu ko neex, mun na wax lu ko neex. Coow li ku ne xam na ki la man. Mais nag wax ji.
Am na ñeenti mbër yu mag jamono ji, bu ñu bàyyi woon bëre rek, bu ñu bàyyi woon bëre, ay sunnit lañ.
Dëgg la.
Loolu
dëgg la, man xam naa ci dara.
Am na ñoo xam ne ay question ci diine sax man la ñuy posé.
Macha Allah.
Ñooñu tey bu ñu bàyyi woon ñeem rek ay sunnit lañ.
Ñooñu nag da nga leen di gën a jege bu baax, cheikh bi, da nga leen di gën a jege bu baax, parce que ñooñu avenir lañ.
Ñu ngi yeewu.
Sëñ Modou Kara bi mu ñëwee bi affaire bi Kara bi muy départ, ñun fa la ñu fekk. Bi muy ñëw, bandi yi nekk Colobane yëpp la dajale jël ko fu mu ne nii, parce que état moom li mu xam mooy yow am nga poulailler, dajale nga ay doomi jàmbur, am nga poulailler, ñu génn ci mbedd bi. Bu demee ba élection jot, day dem jël ñëw ci sa poulailler bi, parce que korité bu jotee nit ñi dañ dem seet ñi am ginaar. Boo amee ginaar ñi dem fa. Sunna nag amul loolu. Sunna li mu am mooy jàngale li Yàlla wax, li yonent bi wax. Sunna amul ku lay financé, da ngay xëy di gont di wàcc di rey sa bopp guddeeg bëccëg. Boo gisee ñu naan leen dañ leen di financé, mooy yéen li ngeen di am dafay barke te da ngeen koy jox jaami Yàlla yi, ñi nga xam ne dañ koy yelloo. Tasawuf xamul liggéey te duñ la fay mu liggéeyal Yàlla nii rek, déedéet. Ñoom dañuy li ñuy def, ñoom ñëpp ay ngistal ci la ji nekk. Moo tax li ngeen di def bu leen ko bàyyi. Léegi nag question bi may mujjee, xam naa dama lay bàyyi nga dem. Wala boog nga toog ma ubbi ma yéegal ay mbokk, parce que ñi demande bëri nañ lool. Mais nag man dama leen xàmmewul.
Moustapha, ñi ngay yéegal fii ñëpp gis ëpp ñoom la. Yow comme que naan doo ko defal say question, soo paree nga fay.
Waaw.
Après su ma la wonee modérateur yi beneen yoon nga doog a def question, mais ñoom ñoo fi Soo paree rek fay.
Ok.
Bu leen may fii ñuy yéeg.
Non, wala yow bu ma la yeewee sax mun naa fi nekk ak ñoom, ku yéeg ku wàcc.
Waaw yow Waaw, yow bu nga nekk ak yow bu la non bu leen may sax pour man xam nga soo ma defoon modérateur dinaa xam quoi.
Waaw ma
Mais nii comme comprendre affaire
Modérateur bi laa xamul fi ñu koy defee.
Xam nga nooy def?
Waaw.
Laajal ñu dajji ba heure bi jeex nga dem, bu leen may sax fu ñu waxee.
Ah, ok.
Ñoom dañuy déglu ñu dajji rek.